Alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi dellu santaat Yàlla bu baax, di sant waa ñi teew fii ñëpp rek ci turu Serigne Bass ñi xam ne mooy kilifa comité d'organisation Grand Magal de Touba. Cant yooyu nag ñi ciy jiital autorité administrative yi ak maire mi nga xam ne moo nu dalal fii, waaye moom mu mel ne moom moo nekk ci digg màggal gi. Sant nañ leen ci turu Sëriñ Bass di beesalaat sunu engagement, di beesalaat sunu engagement bu baax, sunu pas-pas ak sunu dogu ak ñi mu àndal ñëpp ci ginnaawam, fas yéene ànd ak yéen màggal gi. Di leen wax ne tàllal nañ leen sunuy loxo diñ ko baaxoo woon di def, waaye nag mu doon tàllal loxo gu ànd ak rafet njort gu wér a wér a wér. Rafet njort gi it li ko wundu mënees na koo wax, ndax dañu gis ay nit ñoo xam ne dañu yem ak ñun engagement ci jafe-jafe dëkk bi, waaye ay nit yu yem ak engagement ñun ak ñun ci yitte màggal gi. Mu mel ne jafe-jafe dëkk bi nga xam ne saa su ne moom la dëkk bi di dund ci lu dul màggal, jafe-jafe yooyu mooy continuer di gën a metti su màggal gi ñëwee. Kon mu mel ne saafara jafe-jafe yi balaa màggal mooy waajal màggal gi ci gàllankoor yooyu. Loolu nag Yàlla def na ñu ngi ci ànd ak ay nit. Jafe-jafe yi lu ci gënoon a ràññiku bokk na ci ndox, bokk na ci sécurité, bokk na ci électricité, bokk na ci wérgu yaram, bokk na ci yu baree bare bare yu ñu mënta lim. Waaye ñuy wax rek ne secteur yooyu benn bu ci ne am nañ ci ay ak ñoom ci ñu ko yor ay collaboration bu mat sëkk moo xam ne jàpp nañu suñ ko wéyalee ba màggal gi ñëw, Yàlla mën naa def lu bari dana woyof, Yàlla mën naa def it njàqare yu bari suñ borom teggil na ko. Loolu nag la ñuy ñaan. Loolu nag lépp ndimbalul sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moo dugal kàddoom ci lu bari ci yu mel noonu, ba tax na mu ñemeloo ñi ko yor, waaye it ñi kilifa yi it yëg ne jaaxle gi egg na ci sëñ bi ba sëñ bi jëlal ko boppam. Sëñ Bass nag wax ne mi ngi rafet njort bu baax, te yaakaar rek ne taxawaayu daaw yi ci contexte bi dañu jàngal ren, ndax ñi ngi wax troisième vague ci pandémie bi am. Troisième vague bi bu fekkente ne it ñaanuñu Yàlla sax mu wéy bu boobu, waaye nag am nañ expérience bu ndaw ci par rapport ak daaw. Expérience boobu nag defe naa suñu gënee yokk suñu pas-pas, yokk suñu moyen, waaye gën a dëgëral suñu jokkoo ak jokkale bi, jokkalante bi, defe nañ ne mën naa gën a yokk résultat yi ñu amoon daaw. Te résultat yi ñu amoon daaw nag ñëpp gis nañ ko, àdduna bépp xam nañ ko, même presse internationale bi sax wax na ko. Kon loolu lu wér la, lu tegu ci xam-xam la, du lu ñuy wax. Loolu nag tax na li fekk ñëwagut xamagunu nu ñu ciy doxee ak lan moo ciy doon ndigal lay wéy. Waaye nag sunu warteef ci ndigalu sëriñ bi, ci njiitul sëriñ Bass, mooy xam nañ ne màggal gi dina ñëw incha allah.
Xam nañ ni ne nu mu tar tar dana fekk ay nit, waaye xam nañ ni ay nit koy waajal, ci ñun ñoo ko war a waajal. Kon dañ ko waajal nañ ko daan waajale incha allah. Loolu daal lañ amoon ci gàttal, luñ doon jokk la rek ci ndigalu sëriñ bi, di wax it ne moom mi ngi ñaan, gërëm na jataay, mi ngi leen di ñaanal, sàkku it jullit yëpp ñaan, sàkku it Sénégalais yëpp ñaan, waaye rawatina murit yi. Te ñaan moom mooy sunu lépp, moom lañu am. Ñaan it mën na lu ne. La amoon daaw kenn mësu ko woon foog, lu ko raw nag ci jàmm ak i ndam, Yàlla na ko Yàlla defal ci dara yi Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp.